Ah, bàyyi nit ñi nag ñu
Gars yi.
Ah, dañoo war a teel a enregistré de, ñun dañoo war a yegg.
Gars yi abonné leen. Fii ba minuit jël leen.
Ah, yéen dañoo war a jàkkaarloo de, dafa war a neex de. De yéen fii dafay neex.
Ah,
Fii day wàcc.
Tey mu neex mbaadu.
Dama ne xoolal.
Déggoo ma de.
Da ngeen di toog ba yëg leen ba minuit.
Xoolal bu ñu paree.
Dafa am ay jeeg yu ma war a ràccal.
Da ngeen daan dem mais xoolal yéen a ngi door a ñëw.
Xoolal.
Jigéen
Ma seetaan nga fii ñëw.
Jàppal temps. Jàppal naa la temps.
Ay tayal temps.
Ma ne.
Ndiolé ngoog.
Ndiolé yàlla sëy barke yàlla.
Ndiolé ëppal ëppal
Ndiolé wantaay.
Ma Ndiolé sañse nga de. Ah, chéri monsieur Sow.
Yow feccali ba heure ba teel na di. Ah Ndiolé. Delloo ko ci. Bongo maa ni bi ngay woy.
Yow mi ma bongo maa ni xoolal dañ koy may ñu may la la ko.
Danga koy may.
Ñëw. Yow defal ndànk rek yow la dara.
Monsieur Sow ni
Laay. Yaa saw ku la jëri kooku sama doom baay la.
Chéri monsieur Sow.
Séeri Moussa Sow. Ne ko Ndiolé mi Moussa Sow lu mu la jaral. Nga bàyyi yaay.
Nga bàyyi baay.
Yow xaaral imam xutba rek. Tey fii neex.
Yow loolu la.
Tey nga gis ñambaane dege de. Barke Seexul Xadiim.
Da ngay Yow imam bi du pare ah.
Waa gis nga. Imam pare.
Imam bi pare, imam bi pare, imam bi tamit mën na
Bu leen lu ko yoroon ni ngelaw li toog ci seen portable yéen yi.
Imam pareegul xutboogul ba pare.
May ma fële ko.
Ndox mi fu mu ne.
Le imam n'est pas encore toujours de la nuit.
Mu ngi yàq
Tàng na nit ñaa ngi ñëw. Eh lii bois lii am na lii. Su ma génnee maa lay woo. Su ma génnee maa lay woo. Waaw Ndiolé yow waroo génne ba ñu takk ba pare. Ngay jooy.
Ah, mère Khady. Mère Khady.
Xaaral ma woo kii mu ñëw.
Mbay
Fatou Niang nga la baax na laaj ba ñaan kii Ndiolé Fatou mu ngay laaj. Non ko wax mu ñëw pa. Ah sañ nga de. Nga dem
Daa bëgg nuyoo.
Waaw day may bu may ba pare. Bu may ba pare. Day dem foofu nga toog nuyoo. May dégg. Delloo ko de mu dem ah. Palaatu kër gi la.
Wuyu ma la gisuma yéen jeeg ji du ma nekk fii di leen wëral lu ngeen war a wëral. Topp ma nii da nga ba photo yi. Ku mën a. Waaw da ngeen koy préparé yëpp ngeen génne te ngeen doy ci photo beeg yooyu photo leen. Kudu palaat fu ñuy raxasoo ranger leen balay ñëpp pare mën a añ bala ñuy dem. Da ngeen koy organiser affaire yi waaye.
Allo allo.